Naka la ñuy waxee maa ngi nelaw ci espagnol? Yo duermo. Tey dañuy jàng verbe nelaw. Nelaw mooy dormir ci espagnol. Bu fekkee man maa ngi nelaw, damay wax yo duermo, man maa ngi nelaw. Yow dangay nelaw, nga wax tú duermes, yow dangay nelaw. Boo xoolee, am na lu muy changé, maanaam fi nekkoon o dafa nekk ue, maanaam ue. Door duermo, maa ngi nelaw. Duermes, yaa ngi nelaw. Moom ko góor ki day nelaw, él duerme. Moom ko jigéen ki day nelaw, ella duerme. Ñun dañuy nelaw, nosotros dormimos, ñun dañuy nelaw. Yéen da ngeen di nelaw, vosotros dormís, yéen da ngeen di nelaw. Ñun dañuy nelaw, non, ñoom ñu góor ñi dañuy nelaw, ellos duermen, ellos duermen. Ellas, ñoom ñu jigéen ñi, duermen, dañuy nelaw. Voilà, loolu moo nekk verbe dormir, maanaam nelaw. Donc am na benn formation bu ñu taxawal, képp ku si bëgg a dugg mën nga ñëw contacter. Formation bi 4 mois lay durer. Bëgg nañ képp ku fa dugg, boo fa génnee nga mën a wax espagnol bu normal, lijjanti sa bopp comme ni nga xam ne moo ko bëggee, espagnol bu yomb te gaaw loolu. Bu dee intéressé na la, contacter ñu si numéro bi.